Ñu ngi quartier Sotrac, di benn quartier bu nekk ci Kër Massar. Doon quartier boo xam ne quartier populaire la. Tey nag ñu ñëw fii doon fi def benn reportage ginnaaw bu xale yi yëgloo ni am na marché bu fi nekk boo xam ni lu mat 4 at mu ngi en chantier, demul cëng dikkul mbaylaar. Taxawoon ñu ñëw fi tey, xale yi na ñoom ndox yi nga xam ne moo nangu seen ay kër, moom la ñu fas yéene vider ci ay moto pompe yóbbu ko ci marché bi. Bi loolu amee, maire bi na leen du ci dal, saa bu amee daañu leen teg ci yoon. Xale yi nag taxaw ne loolu mooy am far force doole mbam. Ñu dugg ci kër yi def reportage ci ñi nga xamante ni si ñoom la ndox mi nangu seen i kër. Taxaw nañ ci ak kenn koo xamante ni si bokk na ci ndox yi nangu seen kër. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fatimata Ndiaye.
Fatimata Ndiaye, depuis kañ nga dëkk Sotrac?
Am naa fi 20 ans.
Ñaata at nga dund lu mel nii?
Lu mel nii yàgg na, depuis at yi passé yëpp moom laa am jàmm si ndox mi, wante at yi jàll ni yëpp nii lañ dundee, nii lañ dundee. Ndox bi sonnal na ma, ndox bi lejal nañu torop. Kër gi nii la mel, at bu nekk nag ngay gën a muy gën a yokk. Waaw, maa ngi nii maag sama njaboot, aw ma doole fu ma jëm, aw ma kattan, yoruma dara, damay foraat di uuti lu ma jaay. Sama jëkkër daa mag, dafa arrêté rek dem na. Moom daa feebar, mbokk yi jël si na yóbbu na ko Fuuta, mu ngi foo toog, bàyyi ma ak xale yi. Maa ngi nii, nii laa dundee. Sama dund yëpp seey na. Xale yi seen biir yi da doon daw. Léegi génn na xale yu ndaw yi ak sama doom yi jigéen yi, ñoom tox nañu, dem nañ uti fu ñu nekk. Man na mënuma dem bàyyi ñi desee, ñu si des ñu ngi fii toog, amuñu fu ñu dem, amuñu fu ñu togg, amuñu fu ñu toog. Togg fan yëpp teguñu cin, ñu ngi tuy toog. Billahi wallahi, sonn nañu, sama bagage yëpp yàqu na, gis ngeen ko yéen. Yëre yi xuus mu ngi si ndox, sama lal bi gis ngeen ko, néeg bi damay xuus yëg si lal bi tëddi. Su ma yeewoo dem ci kaw, bu taw ñëwee ma daw wàccaat, ñu taxawee nii, bu sebetee ñu dawaat yëgaat ci kaw wala.
Noonu ngeen di tëddee ci biir ndox?
Noonu la ñu tëddee ci biir ndox bi ak yooyu dijj yi. Xam naa ne moom feebar moom dinañ ko am, dinañ wax corona, waaye lii lu ñu am nar a am mooy ëpp corona, ndaxte biir xale yaa ngi daw. Maa ngi sakkat, sama dënn bi mu ngi metti, sama doom bu góor bi daa ŋàcc ba mënatul ŋàcc, mu ngi nii toog, moom rek laa am doom bu góor, lu si des yëpp ay jigéen ñu ngi noonu toog. Kii mooy sama caat, mu ngi nii, moom la xamul dara. Sonn nañu fu doole yem, aw ma doole, aw ma xaalis, aw ma dara, sama jëkk sama.
Gis nañ sa bagage yëpp des ci biir ndox mi, yàqu ci biir ndox bi. Lan ngay ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy autorité yu Kër Massar yi, ak ndax taxaw nañ la?
Gisuma kenn ku taxaw. Maire ñëw na fi, mu ne dinaa leen jàppale ndox mi génn. Ba tey maire indi na fii ñetti oto rek démb, ñetti oto yi ñu manque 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 ba 3 heures 4 heures, foofu la ñu arrêté dem seen yoon. Ba tey ñëwaatuñu. Ndox mi di gën a yokk, dañuy ŋàcc muy gën a yokk. Moom daal at bi nekk nii la mel. Su ma ku ma Yàlla dimbali te Yàlla rek tax jële ma fii si ndox mi yóbbu ma, bëgg naa ko. Man fun ma yóbbu bëgg naa ko doom. Sonn naa, dund naa dund bu metti. At yëpp nii la mel, ndax du yoon du bàyyi ndox, du bàyyi yoonam. Fi mu ne nii ndox bi jàpp na fii ba pare, dootul bàyyi, te aw ma kattan, aw ma doole.
Amul benn taxawaay bu ci maire bu Kër Massar bi taxaw?
Taxawul dara.
Chef de quartier bi nag?
Dara, kenn joxuñu dara. Kenn chef de quartier daaw bu ndox mi amee nii indi na saaku ceeb, mu ne ñu séddoo, ñu séddoo ci kër bu nekk am aw ma 20 kilo, loolu la ñu yem. Ren am gisuguñu dara. Man laa yëpp tooy na, sama doom amatuñ fu ñu tëdd, aw ma dara, yoruma dara. Billahi, saaku ceeb yëpp diig na, mu ngi ne ci ceebu corona lan ma mayoon, diig na, mu ngi ne yàqu na. Fan yëpp teguma cin, dëkkandoo yi rek ñoo may may. Sonn naa na ba si kanam Yàlla. Macky Sall moo gisee déggee ma, na ma Yàlla dimbali si Macky Sall, na ma dimbali, ginnaaw Yàlla moom laa yaakaar, na ma wallu, wallu njaboot ji. Am naa juróom-ñeenti bant ñu ngi nii, aw ma fu ma dem, aw ma fu ma toog, aw ma ku may jàppale. Donc sama doom magul, liggéeyul, day jàng métier, amul ku ko jàppale, mu ngi nii ak jabaram, ñun rek ñoo fi dëkk, waaw.
Kon yow da nga ànd ci li xale yi koñ bi génn tey ni ndox yi ci kër gi dañ ko génnee yóbbu ko ci marché bi, te maire bi ne leen marché bi kenn du ci yóbbu ndox, da nga cee ànd?
Ànd naa ci, parce que ku fi def dara man la jàppale. Man mi sonn ci ndox mi, fanaan ci ndox mi, yeewoo ci ndox mi, lekk sax munoo ko, ku ma jàppale man la jàppale. Man maa gën a bëgg dugg si ndox mi, génn fii dem. Bëgg naa ko, bu yeboo mu teñ ñun ñëpp, waaye bëgg naa ko. Sonn naa, sunu tànk yëpp daa am góom, dañoo feebar, amatuñu fu ñu toog, aw ma ku may wallu. Maire moo nu waroon wallu, maire wallu wunu. Chef de quartier ñu ngi toog këram, ñëwu fii sax xool ma.
Ñëw fi sax ba tey jaaru fi. Ay dëkkandoo rek ñooy jëw fii di ma nuyu, di ma nomma ndox mi lu mu mel. Ma ne ko ndox baa ngi nii, sama yére yëpp gis nga ñu ngi nii si paan yi ma takk, aw ma fu ma def. Lal baa ngi nii si ndox mi, aw ma fu ma def. Nii laa toogee guddi, nii laa toogee bëccëg, du ma nelaw, du ma toog noppalu, du ma togg añ, nii da laa toogee. Waaw, ku ma dimbali te Yàlla tax, Macky Sall na ma wàllu dimbali ma, ma jóg fii si ndox mi ma dem. Sonn naa, sama doom caal mu ngi nii, munul wax, mu ngi nii. Ku ma dimbali ma jóg ma dem. Jërëjëf.
Man la Babacar Diagne, maa ngi dëkk Cité Sotrac, waaw.
Voilà, gis nañu nga dëkk en face marché bi nga xamante ni si moom nañu abandonné, mu nekk Sotrac, te waa quartier bi nga xam ni dañu wax ni ndox yi dafa nekk seen kër yi, ñu bëggoon ko fi vider ci marché bi. Yow nga taxaw opposé wu na ndox mi duñ ko vider ci marché bi. Pourquoi nga opposé?
Voilà, parce que man dama yor njaboot et puis kër yi wër, xëy na sama voisin yëpp duñu xëy liggéeyi, mais bu ñu gisee loolu mën na fi indi beneen histoire, parce que ñoom kenn d'accord ci ni pour ñu vider ndox mi ci kii bi, parce que dañu yor njaboot gu sew, loolu rek la, voilà.
Mais gis nañ xale yi na forcément ñoom dañ fiy vider ndox mi ba teg nañ seen ay moto pompe.
Voilà, loolu moom parce que lii arrangé wuñu sax ñun ñi fi nekk. Xam nga tey bu ñu sañoon lii jóge fi, xam nga li ma wax, wala ñu xool beneen solution ñoom buñ ci def, voilà. Ouais, kii daal dafa fi baaxul, parce que toujours ñun, man mënuma liggéeyi, mënuma xëy liggéeyi, toujours maa ngi surveiller samay xale pour ñu bañ a dugg ci ndox mi, te ay tout tànk laa yor. Loolu daal bu ñu sañoon daal ñu jëleel ñu fi lii rapidement, nu mu gën a gaawee, waaw.
Kon daal yow décision bi maire jël na bu fi kenn vider ndox mi, ci décision boobu nga ànd?
Non, parce que man sama bopp laay protéger, waxuma waxu maire, parce que maire moo def lii yëpp, moom lépp la, lii yëpp moo ko def, waaw. Xam nga li ma, parce que lii yëpp moo ñu ko indil, voilà. Man sama njaboot laay protéger, parce que lii c'est dangereux, yow gisal nga ko sa bopp, voilà. Loolu daal laa amoon ci li may wax.
Bu waa quartier bi manqué na force ñu def ko fi nag, da ngay taxaw yow it na duñ ko fi def wala dootoo am pexe?
Duñ ko nangu, parce que man li ma leen wax ni bala ñuy jéem a forcer pour def benn affaire, nañu wër kër yi ñu wër, yi wër besoin bi, nañ ko wër, ñu waxtaan ak njaboot gi ba ñu d'accord ci kàddu, ñu doog koy def.
Ndax waxtaan boobu yéen a ngi ci?
Ah waaw, ñu ngi ciy dox fi ñu toll nii rapidement, waaw, ñu ngi ciy dox parce que.
Te jàpp ngeen di ngeen dégg?
Ah, loolu la am yaakaar, parce que lii suñu yëf la ñun ñëpp, voilà. Waaw, jaajëf, merci beaucoup.
Maire moom musu fi teg tànkam, ren la fi doog a teg tànkam. 2012 ba fi may wax ak yow, ren la fi doog a teg tànkam, musul am. Te keroog bi muy ñëw sax, il paraît que sax am na ñu ko doon dévier naan ko foofu dafa am ay xeer, ba Ndeye Ndiaye Mbaye moo ko ne ñi nga xam ne dañoo dëkk ci ndox mi nag, da ngay dem par force, mu ko fi indi.
Ñan ñoo ko doon dévier?
Am na ñoom ànd la ñu ko ne woon foofu bu fa dem, parce que ay xeer a fa ne, ci ay xeer ngay aw. Ndeye Ndiaye Mbaye moo ko ne ko da ngay dem par force, parce que ñooñu ñu ngi dëkk ci biir ndox mi. Man Yàlla xam na ne keroog bu nekkutoon Ndeye Ndiaye mi mu àndal, du ma génn sama fii, du ma génn. Waaye nag li ñaan looru sax loo ragal a yem. Bu ma génnee tamit dama ko ne sonn nañu, wax dëgg Yàlla sonn nañu ba fu coono yem.
Lan moo tax ngeen arrière ci décision boobu ngeen jëloon?
Waaw, parce que man de xam nga boobu ba tey ma wax naa la ko léegi, mënuma génn ndax dama amee plaie, dégg nga, mënuma génn ci ndox mi. Xale yi rek ñooy dem di ñëw di ma wax information. Mais buñ nee marché bi, c'est que dañoo amul pexe moo tax, ndax ndox mi mu ngi fiy bëgg a yàgg. Def na fi plus de 15 jours, daanaka léegi mu def fi un mois avant tam xarit ba léegi. Keroog jour tam xarit xamuñ sax lan lañ tam xarit, te daaw la même chose, jour tam xarit la ndox mi def lii, dégg nga, ren tam aussi, dégg nga. Léegi nañ ko xale yi décision jëloon seen décision ne dañuy ut racole pompe ndox mi mu dem ci marché, parce que marché bi kenn xamul marché la, kenn xamul ravin la, kenn xamul lan la, parce que depuis des années mi ngi fi, te affaire ba dafa xóot, ñu xalaat ndox mi mën na fa dem. Par la suite nag ci daa dégg ñu ne dëkkandoo gi dëkkee côté boobu dañoo dem gendarmerie def plainte ak yooyu, ainsi de suite. Dégg am na tamit ay borom kër yu taxaw ne daal ndox mi daal ci gàttal daal duñ ko fa sotti.
Kon daal suñ ko déggee mooy koñ bi manko wuñ ci benn baat.
Déedéet, manko wuñu moom. Ñii dañuy jaar nii, ñii jaar nii, ñii ànd ak maire di ko làq, te maire kenn dafa jot a ànd ak kenn. Man maire, man mii damaa àndoon ak moom au début, wax naa ko fii biig, nee naa ko dage nañ kër ay Samb, yàgg na lu, ça fait des années, parce que tamit dafa neexul ngay ànd ak koo xam ne defalu la dara. Maire bi mu faloo ba tey Sotrac mosu fee def dara, dara la fi defut. C'est la première ñëw ñu gis ko fi, musul am. Lamp yi biñ koy installé, dañoo installé ba dugg biir Grand Médine, dugg biir Alaaji Paate, Sotrac benn lamp amu fi. Benn benn maire defaluñu dara fii. Ku ko fi jàppale tam da nga ko jàppale ci lu la neex kese, waaw.
Sonn nañ torop na, wax dëgg Yàlla, ndax suñ borom kër yi fii la ñu am, liggéey nañu ba retraité, amatuñu doole. Te lii bu continuer, ay kër yu ndox mi ngi nangu lay doon, dootuñu am fu ñu jëm ak seen njaboot gi. Te ku ne xam ne ne kër dafa métti, dafa jafe, dafa jafe am suuf rek, dafa jafe am, waxatuma laa kër. Vraiment sonn nañ ba fa sonn yem. Canal daal, bu ñu ci mënoon a dimbale ñu jël, dégg nga. Ba pare encore tam aussi, démb laaj naa ko, nee naa ko: waa canal bi lan moo tax ndox mi de? Mu ne ma ndox mi, xam nga canal bi dafa am problème, ñu ngi koy débouché. Ma ne ko: monsieur le maire, mu naa ne ko canal boo koy débouché, da nga koy débouché ay mois avant mois de juillet, mais toog ba mois de août ba septembre ngay débouché ay canal. Mu naa ne ko loolu dafa teguwul fenn. Lam ma wax mooy waa xam nga buñ ko débouché di pomper te kenn pompé wul, mënuñoo xam ndax ndox maa ngi dem wala déet. Mais loolu yëpp ci ñàkk Pastef la ak ñàkk taxaw taxaw, parce que dañ war a xam ne ñun lii li ñuy dund dafa métti. Amuñu sax fu ñu teg pour lekk sax, amuñu ko. Du ñu def ba togg sax li ñuy lekk sax, xamuñ baax na, xamuñ baaxul, ak feebar bi nekk ci dëkk bi. Vraiment métti na daal, sama doom.
Maa ngi tudd Souleymane Dia. Donc maa ngi dëkk ci quartier bi depuis 2004. Donc 2004 à 2020, ça fait 16 ans ñoo ngi ci quartier bi. Fii mooy quartier Cité Castor Sotrac bu Kër Massar. Donc depuis 2013 ñoo ngi dund ci mbënd mi. Donc ci loolu, monsieur le maire, chef de quartier moo ngi tudd Père Aziz Fall, Père Aziz Fall. Donc fii ñetti chef de quartier moo fi am, mais ñun zone bu ñu nekkee, ki koy diriger mooy Père Aziz Fall. Donc maire bi mooy monsieur Tafa Meng, Moustapha Meng, oui. Donc suñu problème lenn la, ça fait 7 ans moo ngi nii ñoo ngi dund ci biir ndox mi. Donc monsieur le maire musuñ ñu see fekk si, ñooy débrouiller ak suñu propre moyen di ko évacuer. Te loolu nag, il faut que ça cesse, parce que ça fait 2 semaines am na indi ñoo xam ne ñoo ngi dund ci biir ndox mi. Donc te instant nii solution bu ñu gis, am nañu benn solution, mais c'est ce que le maire a catégoriquement refusé. Am nañ fii benn marché bi nga xam ne nii et am na espace bi nga xam ne mën nañ fa sotti ndox boobu, parce que marché bi dañ ko creuser, suuf nag biñ fa jël, xamuñu fuñ koy yóbbu. Donc marché bi, Cité Castor Sotrac moo ko moom. Non, mënuñu wax marché bi ñaata hectare, mais mën nañu wax ni cité bi 26 hectares la. Marché bi 2016 lañ waxoon ni dañ koy construire, ñu joxoon ñu une deadline de 2 ans. Donc de 2016 jusqu'à 2020, ça fait 4 ans moo ngi nii kenn laalu ko. Amoon na suuf buñ jëloon, dañoo wax ne dañ ko def souterrain. Donc xamuñu ko jël. Donc ñëw nañ, gis nañ ay camion taxaw jël suuf yóbbu. Ça fait de cela 4 ans maintenant. Monsieur le maire nag ñëw na fi, andi na ay soi-disant auto pompe pour ñu pompe ko, mais fii ndox bi léegi dafay ball ci suuf ak loo pompe pompe pompe, ndox bi day mel ni comme mosuloo pompe pompe pompe. Instant bi nii am nañ suñu pompe, am nañ suñu raccord, fu ñu déverser ndox bi la ñu bëgg. Donc loolu moo waral coow li.
Ginnaaw marché bi, amu leen feneen beneen béréb boo xam ne mën ngeen fa évacuer ndox?
Non, si, amoon nañ ay bërëb yi nga xam ne fa la ñu mënoon évacuer ndox mi, mais bon, ce que le maire a dit hier, nee na foofu dafa am problème, mais nee na moo ngi koy moo ci la nekk. Mais loolu ñun mënu ñu ko gëm, parce que chaque année cela ça pose. Parce que man dama jàpp ne fekkee ne yow lañ jiital ngay nga diriger commune Kër Massar, waroo bàyyi ba au moment de juillet août nga da ngay déboucher ay bassin, je ne sais pas quoi.
Dégg nañu dëkkandoo ñi nga xam ne ñoo dëkk ci entour marché bi, nee nañ ñoom ànduñu ci ngeen évacuer ndox mi seeni kër di ko indi ci marché bi, su yàggee ndox mi mën a dugg seeni kër.
Donc là moom je ne peux pas ma je mënuma ci wax. Waaw, mënu ma ci wax, comme te ñoom ay dëkkandoo lañ, doo ci sori. Mais buñ demoon ba di ko def, daañ dugg dem seen kër toog waxtaan ak ñoom. Waaw, dañoo décidé woon ni ndox bi fa lañ koy sotti. Moom mu ne non, bu leen ko sotti parce que dama am problème ak promotrice bi.
Te su ngeen ko fa sottee, ma porte leen plainte.
Non, je ne sais pas, du ma ci wax, parce que dégg ma moom bouche à oreille mu wax ko. Lépp li nga xam ne dégg ma bouche à oreille mu wax ko, du ma ci prononcé wu. Mais lenn nag mën naa ko wax, ñun dañ ko proposé woon ne ko mën nañ jël ndox ba sotti ko ci marché bi. Moom bu andee ay auto pompam, ñu puiser ndox ba ci biir marché bi, yóbbu ko. Donc parce que dafa am fii ay cas urgent, tali baa ngi dafa yàqu, Sotrac amul fenn foo jaar, te Sotrac est le Est la cité la mieux lotissée à Kër Massar. Te fii ba tey nii, y a un problème d'insécurité, y a un problème d'électricité. Fii amul lampe, amul dara. Les alentours ñi ñëpp dañoo toxu. Te au 21e siècle ñuy am problème ndox. Mais loolu kenn mënu ko wax. Mais bon, en ce moment là on est décidé, ah waaw, on est décidé. Bu fekkee ni maire deful dara, ñun daañu jël suñu pompe, dañ ko sottee ci biir ndox bi. Bon, luñ ci góobee nag gar ko, waaw.
Réew mi dañoo war a dépasser lii. Ndox mi dañ ko war a dépasser. Bay defar ay terre, yaa ngi dégg ne da ngay defar, da ngay commencer dimbale population bi parce que dañoo sonn. La canalisation lii dafa, c'est honteux pour un pays comme le Sénégal. Depuis 1960 ñu am indépendance. Nit ñi di vivre dans l'eau. Am na ñoo xam ne seen bool yi, boolu ceeb yi ñuy lekk, si ndox bi lañ koy teg.